Waaw kay, woote Yàlla day gën bu nit. Ami min doon laaj sax a ngi noonu. Ami, defaral sa bagage yépp te nga xam ne nag dangay sëyi. Waaw, ku am xaalis lool moo fi ñëw, ku am alal lool te man koo joxe. Dama bëgg nag nga dagg sa njàng mi te nga xam ne dangay dem nga daal di sëyi ji. Sa njàng mi amul benn njariñ. Gaawal nag nga defar sa bagage yépp te xam ni ngoon dangay daal di dem nga daal di sëyi. Ay yaay, yaay, sama njàng mi ngeen bëgg a yàq si nii. Yaay, loolu moom duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Duma bàyyi sama njàng mi mukk naan damay dem di dem di sëy ji, duma ko yàq mukk. Ak koo leen ma manti may alal ju manti am, duma dem di sëy ak moom. Defuma ko tey, defuma ko ëllëg. Gis nga Ami, bul ma fontoo laa la wax. Lii sa ndey wax moom mooy am. Dangay dem nga dal di sëy. Xawma looy jaay reewane nag aku xamadi ba sa yaay di si wax nga si teg baat. Li ma la wax nii du deñ. Gaawal nga defar sa bagage yi te nga dem nga daal di dem nga sëy ji. Loolu moom fi nekk te loolu moom mooy am. Sa njàng mi danga koy yàq. Gis nga Ami, man sa ndey laa, duma ci wax nga di si teg baat. Sa njàng mi day dakk tey, day dakk ëllëg. Sañu alal ji nga ñu bëgg a xañ nag ba nga ni sa njàng mi ngay topp, loolu dina leer te tey lañ koy seet. Sa njàng mi bis ni ki tey day dakk, dootoo jàngeeti, te sëy bii ma la wax moom ngay dem defi ji. Yaay, su dee lool la, man ngeen di wax ni damay sëy ci force. Bis ni ki tey dootoo leen ma gisati.
Histoire Ami. Ami nekk xale bu mën a jàng lool, waaye xale boo xam ni ca école ba ñépp a ko respecté, jox ko cër waaye jox ko gëdd ngir mën a jàng gi mu mën a jàng. Dem na ba nga xam ni ca école ba nit yépp dañ ko ñeewoon ngir njàng bi nga xam ni moom la daldi concentré wu. Waaye mu xëy ci benn bés, baayam ak yaayam am ko fa ñëw daat koy ñaan ci doomam joojee, ndax taar ba mu taaru waaye yaru ga mu yaru. Mu daldi ñëw daat leen di jox alal ju bari, ni leen dama bëgg ngeen may ma seen doom jooju. Waaye bañ ko waxee Ami, Ami moom itam noonu la daldi def, daldi bañ lànk ba tëdd sa naaj ba, ndax gis na ni njàngam kat lee mu réussir si. Waaye ca noonu moom Ami ca la daldi dawee génn kër ga. Ba Ami dawee génn fi nga xam ne mooy ca kër ga, ca la daldi dawee dem ci benn kër faram woo xam ni doon nañ bëggante lool. Ba seen bëggante googu waa école bi yépp xamoon nañ ko, muy wuyoo ci turu Amaat. Mu daldi daw ci kër ñoom Amaat. Bi mu demee daat ko fay fekk. Ci la daldi ñëwee fekk ki nga xam ni mooy Amaat seen kër, daldi koy woo ba mu génn.
Amaat, sama tànki tey ji du tànki jàmm, ndax ki nga xam ne mooy sama waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen dañoo gis ku am alal lool ku ñëw ca kër ga, waaye dañ ma kaa bëgg a may, forcé ma ko, te man bëgguma ko, te man yow laa bëgg. Damaa ñëw nag ci yow ngir nga ëmbal ma. Su ko defee kii ñu may bëgg a may du musa am benn yoon. Ami, li nga wax doy na waar lool, ndaxte man jamono jii may wax ak yow, sama concours boobu ma doon def génn na, te suba ci fajar dama war a dem fi nga xam ne mooy voyage. Wax dëgg Yàlla, te war naa fa am plus de 2 ans ou 3 ans doog a ñibbisi. Kon li nga wax nii dina rëy lool lool. Est-ce que dinaa ko mën a def? Ami, li nga ma wax nii diis na ma lool. Nañu xool meneen pexe. Bu dee sax dama lay yóbbu fa nga xam ne mooy sama kër yaay ba kera may ñibbisi. Bu ma ñëwee ma régler problème boobu, ndaxte jamono jii kat lii nii ma am nii jafe na lool, te comme que am naa ko, bàyyil ma dem exploiter ko, ñëw fekkaat la ci réew mi. Amaat, ginnaaw sama njàng day yàqu te day yàqu, damaa ñëw ci yow ngir yow nga ëmbal ma. Bu ko defee boroom alal jee duma takk, yow sa jëmm nga takk ma, ma doon sa soxna, ndax xam nga ni man ba may xale ba léegi xaw ma ko dul yow, te sama jàng bu dee day yàqu te day yàqu, Yow mii yaa koy yàq. Ami, li nga wax dëgg la. Ba ngay xale ba léegi ñun ñaar ñooy ànd, waaye ginnaaw loolu nga wax kon baax na.
Moom Ami, ginnaaw bi nga xam ni toog na 7 weer waaye gisul ki nga xam ni mooy Amaat, moom itam ci tabax yu yàqu yi lay fanaan, waaye yenn saa yi mu daal di dem bëkk ñoom Amaat di ko xool ndaxam ñibbisi na, waaye ki nga xam ni mooy Amaat ñibbisiwul. Ndeysaan, mu nekk foofu di jooy jooy métti ci benn bis ci taatu garab. Mu daan ni: waa man, li may dund nii metti na lool, te jamono yi ñu toll nii day ki nga xam ni moom mooy Amaat gisuma ko, te ginnaaw moom moo ma ëmbal, te jamono jii su ma demee suñu kër dina nekk lu doy waar lool, ndaxte ki nga xam ni mooy sama yaay ba ma sàkkalee aw yoon boppam pour ma jaar fa, yoon woowu nekkul yoon wu ma gënal. Mu bëggoon maa may koo xam ni xawma ko. Jamono ji maa ngi dund loo xam ni ma ngi mel ni àdduna bi lañu yëkkati daal koy teg ci sama bopp bi. Li may dund metti na lool, waaye day ndax man duma delluwaat suñu kër, ndax bu ma fa demee sama yaay bu ma gisee ci nii ma mel nii xëy na dina ma yërëm daldi may fàtt. Naa jéem a def lu ñu mel, demaat foofu nga xam ni mooy suñu kër. Naa fa dem rekk, ndax su ma demee sama yaay dina comprendre bu baax. Waaye ca noonu mu daldi jug jël tànkam. Moom Ami noonu la def daldi ñëwaat seen kër, waaye ci ginnaaw bi mu egsee ci la ko yaayam ak baayam gis ko ci anam bu doy waar. Ñu commencé dal ci kawam ni ko: dama bëgg fa nga jógoon nga daal fay dellu, fa nga jóge ba ñu ëmbal la ba def la nii nga dellu fa, te nga xam ni fii moom na la leer ni doo fi toog. Yow danga doon dëgëranteeg bopp ak ñun, waaye tey gis nga li la ci fekk, te yow sax lii teeñ bi la rekk, yan bi dikkagul, yow gisagoo dara. Ñëw yaa ngi nii ñu bëggoon laa may ki nga xam ni mooy ko am xaalis lool, waaye tey nga dem ci mbedd mi taxawaalu ba ëmb. Tey ana lan ngay ñuy wax? Li ñu bëgg rekk mooy nga daldi jóge fii ci ni mu fa gën a gaawe, te nga génn kër gi, suur nañ la àdduna ak alaaxira. Ki nga xam ne nag moom mooy Ami, noonu la dëppaatee daldi dellu. Ami noonu la daldi génnee kër ga, waaye bu mu génnee kër ga ci la ko ñaari xaritam yoo xam ni ñoo bokk benn école daldi seen ki nga xam ni mooy Ami muy ñëw. Ñu taxaw ni ko: waaw, kii xanaa du Ami ma ñu xamoon? Waa Ami, yow kon danga ëmb. Ay Ami, yow ana lan moo la jaral lii ci àdduna? Ami, yow nga xam ne école bi yow yaa fi dàqoon a jàng, yow yaa fi dàqoon a jàng, lépp luñ fi musoon a teg nga daal di koy jël. Tey nga dem fooy sa àdduna ba yàq sa àdduna nii. Yow kay lii moo tax ñu daal di lay gëj a gis. Ami moom itam taxaw di leen xool ak xol bu naqari lool, waaye di wax ci xel ma ni: wallaay dangeen a xamul rekk, waaye li ma dal du li ngeen foog. Mënu leen a tontu, waaye mënu leen a wax dara ndax gàcce. Ami di dund lu metti, waaye mooy ñaari xaritam yooyu di ko reetaan, di ko reetaan ak di ko koppali, naan ko: lii dey bu subaa waa école ba lañ koy wax. Lii moom am nañ loo xamante ni si bu subaa moom lañuy waxtaanee ca école ba. Ay Ami, Ami, yow ndeke yow li nga daan nekk di jël ay première ak yépp, yow ndeke professeur yi école bi ci yow lañu sëggoon di commencé di ko juger, waaye di wax ci moom loo xam ni dara amu ca. Ami moom itam di jooy taxaw di leen xool, waaye ca noonu ci la jekki saaye ñoom ñaar fi ñuy waxee loolu rekk.
Fi ñu taxawee di ko xas,
Fala nag ki nga xam ni mooy Amaat daldi ñëwee. Ki nga xam ni mooy Ami dat ci yam, waaye kontaan lool. Moom Amaat daal leen duy nuyu ñoom ñépp. Ci noonu ñoom ñaar ñépp daldi rus, waaye taxaw di xool Ami, faa ko lool. Ndax bi nga xamante ni mooy Amaat nee na Ami: "Maa ngi jégglu ci yéex a ñëw gi ma yéex a ñëw fi nga xam ni mooy ci réew mi, ndax booba ba léegi de xam naa ni yaa ngi dund lu metti, waaye yaa ngi dund jafe-jafe yu tar lool. Du leen nag du sama coobere, yooyu yépp société bi ma nekkoon ak contrat bi ma yoroon, contrat bi xaw a diire lool, lool moo waral sama yéex a ñëw. Dama ñëwoon sax fii ci école bi doon xool si sama moroom professeur yi, waaye si laa la séenee nga daal di taxaw ak sa ñaari xariti élèves yi." Ñoom ñaar ñépp taxaw di ko déglu, waaye gàcce gu rëy daal di wàcc ci seen kaw. Ñu rusa rusa rus rusaange goo xam ni xamatuñu lan lañuy wax. Ñoom itam ñu taxaw di xool Ami ak ki nga xam ni mooy professeur boobu nga xam ni moom moo ëmbal ki nga xam ni mooy Ami. Waaye ca noonu mu ne ko: "Ami, nañu dem ma yóbbu la suñu kër, ndaxte jamono jii kat xam naa ni sa yaram sooxe na lool. Su ko defee bu ñu xëyee sax ñu dem hôpital, ñu mën a xool sa yaram bi." Ñoom ñaar ñépp daldi rus, gàcce gu rëy daldi wàcc ci seen kaw. Waaye ca noonu moom Ami daal ni ko: "Waa baax na, nañu dem ca kër ga." Ci yaay ci noonu ñu daldi ñëw ca kër ga. Ba mu ñëwee mu jox lu sedd Ami mu naan ba màndi, waaye moom itam mu daldi jël kaasam di naan, waaye di waxtaan ak Ami ni ko: "Kër gi ngay gis sama kër la, man maa ko jënd ci bu yàggul. Ginnaaw bi ma defee 5 weer foofu noonu sa réew ma, si laa jënd kër gi ci Sénégal. Na la leer ni amoon naa jafe-jafe lool ngir déggante ak yow, waaye sama xel mi toujours tamit musul jóg ci yow. Xam naa ni nag namoon nga ma, waaye maa la raw. Waaye nag ginnaaw nag dem nga hôpital ba ñëw, li ma lay xamal mooy fi ne nii danga war a daldi sukkandiku bu baax ci sa wàllum santé, ndaxte man mii di wax ak yow day moo ma ëppal njariñ. Xam naa ni nag sa ay waajur, xam naa ni yaa ngi dund ak ñoom dundin wu metti lool, te xam naa ni jamono ji jaaxle nañu. Waaye li ma lay xamal te nga bëgg nga xam ko mooy dinaa def le tout ba ngeen daal di juboowaat, waaye dinaa def lépp ba ngeen daal di nekkaat benn. Xam naa si lenn nag, bul am lenn looy xalaat wala nga yaakaar ni man dama laa dencal lenn loo xam ni lu bon la ci sama xol bi. Jàppaluma la dara. Su jéggulu dee am kay, man mi maa war a jéggulu, ndax yàgg naa lool ci àll bi, te xam naa ne xaar nga ma yow itam ba sonn, te dund nga fi loo xam ni mënoo ma koo wax, waaye jëru ngay wax, lépp xam naa ko." Ñu daal di xëy ci li nga xam ni mooy ca ëllëg sa. Bu ñu xëyee ci suba ji noonu, Ami jékki-jékki daal di dar biir ba, daal di yuuxu ne: "Ay waay, ku may dimbali, ku may wallu, sa muy maa ngi dee." Si la boroom këram bi ñëwee rek ni ko: "Yii Ami, jugal ñu dem hôpital, jugal, yow kay aw mat moo lay bëgg a rey ndeke, jugal ñu daal di dem." Waaye ca noonu ñu daal di ànd daal di dem hôpital. Bi ñu ñëwee ci hôpital bi, dañoo daal di egsi rek, médecin bi daal di leen di dugal ci biir, waaye daal di dugal Ami, ki nga xam ne mooy Ami, ci biir salle bi. Yàggul dara moom Ami daal di am doom. Bi Ami amee doom, moom boroom këram bi daal di kontaan lool, waaye xol bi sedd guy. Mu ne ko: "Léegi ginnaaw am nga doom ba noppi, nañu delluwaat ca kër ga. Waaye li ma lay xamal mooy fi mu ne nii nag jot na nga changer li nga xam ne mooy sa yére yi nga xam ne moom nga sol. Léegi lan lañuy def? Dañuy ànd mu wutal la ay yére yu rafet lool, nga daal di koy sol. Waaye su ko defee ñu daal di ànd ñun ñaar ñu dem ba nga xam ni mooy ci sa kër waajur boobu. Bu ñu demee, bu ko defee ñu mën a xool ñoom ci lan lañuy dund, ndaxte jamono jii de gëm naa ne buñ la gisee lépp lu ñu mënoon a jàpp dinañ ko bàyyi, ndax jamono ji yaa ngi dund situation yu baax, ndax am nga xéewal, waaye man it am naa xéewal Goo xam ne tey bu ma demee, gëm naa ni dinañu am yaqin ni dinañ ñu mën a accueillir, waaye dinañ ñu mën a fat bu baax a baax. Aca nañu dem. Bi ñu ñëwee ci kër ki nga xam ni mooy kër ñoom Ami, ci la ki nga xam ni mooy boroom këru Ami bi di amaat yaayi Ami yem ci Ami, waaye dal di commencé nag di changer jikko, dal di commencé dalal leen. Ba ñu egsee, mu commencé di waxtaan ak ñoom ni ko: "Ami, man de dama bëgg nga xam leen, man jàppaluma la dara, te dama bëgg nga xam ne dama bëggoon nga baax rek, loolu rek moo ko waral, waaye day du dara." Li ñu naan yenn saay nga dal di fippu daf siy baax lool, waaye moom Ami, yaayam ak baayam am ci moom gàcce gu rëy rëy goo xam ni kenn mënu la koo daal di nettali. Ñu daal di am gàcce ci kaw seen doom jooju nga xam ni la mu bëggoon mujj luñ ko ko antu, waaye suñ borom buy defar day mel ni luy yàq. Moom Ami tey, moom Ami am na li nga xam ni moom mooy boroom këram boo xam ni boroom këram bu ko yërëm la. Ca gannaaw sax Ami moom ko amee, Yàlla rafetalu ko benn yoon, waaye tamitam àndu ca. Waaye moom Ami fexe na ba am boroom këram boo xam ni yërëm na ko, te tamit alal jim doon wut ci moom fekk na ko ci. Waaye ki nga xam ni mooy yaayam ak baayam daal di mujj am gàcce ci moom, waaye tamit moom itam daal ni ko ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax. Ana nan nga jàngee li nga xam ni mooy histoire bi, ak ban avis nga ci mën a joxe? Joxe ko ci commentaire yi, nga abonné. Te nag li ma lay xamal mooy suñu site bu ñu yoroon di Dakar Prod dañ koo daal di piraté. Kon boo essayé ci seen YouTube bi, nga daal di abonné te nga activer sa cloche de notification, da ngay xaar suñuy vidéo bis bu nekk ak saa su nekk. Instant yi nag yéen rek la ñuy bëgg ngeen di kontaan. Soo leen dee kontaan rek, ñun itam ñun dañuy daal di kontaan. Jaa ngeen jëf.